Pape Ndiaye. Sànq ni laa ñëw rek ñu añ ba pare. Bi ñu añee ba pare, sama benn boy boo xam dama ko waroon jox benn oto, moom moo ñëw ni ma carrément oto bii de rafet na. Moo ubbi oto bi rek gis nit ki tëdd ci biir. Ma ne ko kii de dee na, affaire yooyu. Ci la ñu wootee après, woo sapeur, woo police pour ñu ñëw xool ko. Mais ki nga xam ne moo ñu teg fii nag, muy suñ patron, moom laa njëkk a woo, expliqué ko ni ko ah, ñun de oto bi dañ ko ubbi fekk nit dee ci. Mu ne woo leen sapeur ñu def seen liggéey ak lii. Léegi nag ñu ngi koy topp ba xam fu muy mujjee. Mais wax dëgg Yàlla, noonu daal lañ ko fekkee, dañoo ñëw rek fekk ko ci biir oto bi. Dara waaw, ay 14 heures. 14 heures, waaw.
Oto bi day jaay wala?
Waaw, oto bi day jaay. Day jaay, waaw.
Fi ñëwee yàgg na?
Non, mi ngi fi war a def 2 semaines. 2 semaines, waaw. 2 semaines la fi.
Bunt yi dañ koo tijji yëpp, tijjeeku wala tijji?
Non, yëpp a tëju. Biñ diggee dañoo fekk yëpp tëju. Porte bi nga xamante ni moom lañ doon ubbi daal pour xool, dañoo ubbi rek gis waa ji ci ginnaaw. Mu surux ci diggante coussin arrière bi ak coussin avant bi, ci la surux, waaw.
Bi ngeen gisee rek, yéen da ngeen woo seen kilifa?
Waaw.
Sapeur, woo police wala yéen ngeen?
Waaw, non, ñun dañoo woo suñu kilifa, fekk mu génn, dafa dem Dakar. Léegi ci la ñuy wax léegi woo leen police ak sapeur ba ci gendarmerie sax, woo leen, après ngeen def li ci war. Man maa ngi ñëw, su ma ñëwee ñu xool nu mu demee noonu.
Fii est-ce que am na gardien yu fi oto?
Waaw, am na gardien. Gardien bi chaque jour fi lay fanaan.
Gardien bi tamit jotu leen ko woo pour laaj?
Non, même gardien bi sax, ñun bi man bi ma ñëwee gis ko ci ginnaaw oto bi, gardien bi laa ko tegoon. Parce que des fois moom la ñuy faral di fekk ci biir oto bi, mu ubbi ko toog ci biir pour mën a jàkkaarloog parking bi. Waaw, du ñun nag lay gardeel sax. Place bee ñu dendal moom lay gardeel. Mais nag ñun comme fi la nekk di liggéey, saa yu ñu kiyee rek li ñu am ñu yëkkati ko jox ko, moo ñuy xoolaale parking bi, waaw. Léegi nag moo tax bi affaire boobu amee ñu woote laaj, mais moom xamu ci dara sax, xamu ci dara, xamul ban heure it la fi dugg. Même ñun ñi it xamuñu ban heure la fi dugg. Mais en tout cas démb ci dimanche bi, sama patron woo na ma, ma ñëw fii. Bi ma ñëwee, am benn oto bu ñu fi waroon a jëlee, man maa ko fi jëlee. Bi ma ko fi jëlee, fekk maa ngi ànd ak sama benn copain. Biñ ñëwee toog fii waxtaan, ubbi naa oto bii kii dee, man ubbi naa maal bi pour xool ndax kirij mi ngi fi pour jox ko oto boobu. Mais bi ma ubbee gisuma kirij, damaa tëjaat dem. Mais man bi ma ñëwee démb ay 18 heures, damaa fekk oto bii signal danger yi di tàkk.
Signal danger yi.
Signal danger yi di tàkk. Man maa coupé ci sama kanamu xarit ni waa oto bi lu tax signal danger, ma daat koy coupé. Mais bàyyiwuma xel loolu ndax sama xel nekkul ci loolu sax. Après fee laa teg sama ataaya. Ñu toog fa lañ toog naan ataaya bi ma fi jógee ay 22 heures. Voilà, moo tax ma yaakaar ne affaire bi daal mën naa am sama ginnaaw yëgu ma, mën naa am it ci guddi gi ma fi jógee la am. Waaw, mais tàmbale woon naa yàqu daal.
Corps bi tàmbali woon naa.
Tàmbale naa yàqu parce que bopp bi am na lu ci yàqu, yaram bi nii tàmbale woon na yàqu, der bi yëpp mooy loolu, voilà.